صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Sëñ Bara, loolu leer na nañu. Xam naa daal man da nga maa sóobaat ci buntu boo xam ne sëñ Balla Mbuum nag dafa may jégal, ndax man damaa amul sago ci Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax xam naa ne moom présentateur buy daanu moom dañ koy jéggal li muy def rek. Waaye dañuy ñëw kon ci jikko yi mu gën a fësle. Xam nga dañuy wax ne damay dégg ci ëttub Cheikh Ibrahima Fall ñuy wax ne doole léeg-léeg dana fekk fu dëgg nekk, doole saxal fa loo xam ne dëgg mënu ko woon.
Dëgg la.
Ma bëgg nag nga ñëwal ma ci doole Maam Saliou Fall, sañ-sañ bi, waaw, ak lim sañoon ci nguurug Yàlla gi di ko def te kenn sañu teg bat. Waaw, rawatina ñi nga xam dañ leen daan yeew bu ñuy wàcc fii ci penc mi. Loolu moom da nga ciy xuus bu baax a baax moom.
Waaw, loolu day am na ci sax loo xam ne moom xam naa làmmiñ du ko mën a tudd. Ndax moom sëriñ bi da ko fàgguloon ci boppam loo xam ni maanaam kéemaane ga jéggi na dayoo. Ndax wax nañ ni jinne ju jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ci géej gi rek, Maam Saliou Fall la ko booleel mu wat ko, mu féetale ko ko. Loolu nettali nañ ko. Loolu nag yóbbu woon na ko ci Sëriñ Tuubaa fàggul ko doole biir ak biti joo xam ni ni mu daan defee néew na maanaam ñu koy def ci sañ-sañ. Maam nii fii ñu toog tey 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 nii rek, Maam Saliou tëj na fi jinne. Boo gisee mel la yenn yi des ci ma, ndax wax nañ ni dafa am taalibe boo xam dafa am fu mu fàqe ñëw fii ci moom. Ka mu bàyyi ko ca moom na tëkk ko, dik ko ay duma ci ne ko dinaa la boole jinne mu sadd la. Loolu nag keroog nee na la kookee wax da koo def, waaye ba mu ko defee nee na Maam Saliou dani man bu may faj jinne du ma jëflanteeg jinne ci tooñ, waaye kilifa jooje jinne laay jëflanteel. Nee na ci la jàppee kilifa jinne ja tëj ko ci bayti bii. Ki ma nettali lii muy sëñ Modou Fall Tawa nee na bàyyam ak ko wax. Nee na booba mi ngi toog, nee na Maam Saliou ne leen dugg leen ci bayti bii, ku bëgg a gis jinne duggal nga xool ko, mënalu leen dara. Daana ndax moom kat dama ne ko nañ bàyyi kii, mu ne danañ ko bàyyi waaye tàkkusaan. Ma jàpp ko tëj ko fii ne ko kon dama la fiy tëj ba tàkkusaan bañ ba ko. Kon loolu ku ne xam na ne maanaam ab sañ-sañ ak mënu ko féete kaw. Wax na Baye Dame Gaye it, Baye Naar Fall mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne bi Maam Saliou wàccee ñi ko doon yóbbu Touba bokk na ci. Moo ne ma Baye Dame Gaye de moo ma ne Baye Dame Gaye moom mooy wax yoroon na doomi Maam Saliou Fall. Nee na moo ko wax ne ko man de am na bis ma xëy sëñ bi woo ma, ma nekk ci tool yi mu di ma binduloo. Moom nag day kàngam di fóore boo xam ne bi muy ñëw ci Maam Saliou mag la te borom xam-xam la woon. Nee na bi ma ñëwee bi ma bindee ba noppi jox ko mbind mi, nee na mu sant ma ne ma jërëjëf. Daan ne waaye man de daam fi mu ne day jàng alxuraan bu ma koy def damay sonn lool. Su ma wéetee ci àll bi de doxantoon damay sonn lool, ndax su may dox ci àll bi de garab gu ma romb di nga ma wax mboolem li ngay jariñ. Di nga ne ma man Saliou Fall sama xob yi lii lay jariñ, sama xob yi, sama reen yi lii lay jariñ, sama xas mi lii lay jariñ. Ne ko ayatul quraan yi tamit bu ma ci tudd di ko jàng rek di nga ma wax li ngay def lépp. Nga xam ne aaya bu ma ci tudd ne dama ci yàgg lool ndax li may wax ci boppam ci ay njariñ. Ne loolu yóbbu woon na ma ci maanaam dafa mujjoon nee na li koy dikkal ci ay xeet yi ku soofaat ak xam-xam yoo xam ne xam-xamu xëybu la, ne daf maa mujjoon yóbbu ci ma dellu ci Serigne Touba ne ko man de dama ne woon lu dib cër, ndax nee na bi ko Serigne Touba gërëmee dane ko loo bëgg ma defal la ko. Nee na ma ne ko lu dib cër ci àdduna joxal ma ko sama mag ji Cheikh Ibra Fall, te sama ndab ñu tëjal ma ko ba ëllëg. Nee na mujj gi loolu yëf yooyu bari ba ma dellu ci moom ne ko man de dama ne woon luy ëpp cër ci àdduna nga joxal ma ko sama mag ji Cheikh Ibra te tëjal ma sama ndab ba ëllëg. Nee na mu ne ko noonu lañ la ko defalee, loo gis fii ci àdduna liy rogalaat ci sa ndab la, waaye sa ndab kenn du ko ubbi fii. Àggoon na ci sañ-sañam boobu ak noonu muy jëflante, xamoon nañ fi am xar moo xam ni bu diggante Maam Saliou Fall ak Sëñ Daam Abdourahmane Lo jaxasoo gi ci amoon, bi ñu demee ba jug demante yombatut ci ñoom, am xarum talaa biir moo xam ne ku ñuy wax Baye Jibril Ndiaye moom la Maam Saliou di yónni xar mi, bu amee lu muy wax maam Sëñ Daam Abdourahmane Lo xar mi la koy yónni xar mi, Baye Jibril Ndiaye moom yóbbu xar mi, nga xam ne xar mi li muy wax xar mi la koy xar mi koy wax waat Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Waaye ki ndaw li ci ànd moom muy Jibril Ndiaye moom xar mi rek lay yóbbu, waaye secret bi ak la ñuy wax moom xar mi la koy dee xarmaat bu ñëwee mooy dikk ba tolloog nopp Sëñ Daam Abdourahmane Lo mu wax ko li ñu ko yónni. Kon yaakaar naa loolu maanaam ab cër ak am sañ-sañ ci suñu borom mënu ko féete kaw. Ba ci yoonu murit wii am na ci loo xam ni sax wax gi dafay xaw a kéemaane, waaye man toog naa ci sëñ Taala Ndiaye moom sëñ Ousmane Ndiaye. Sëñ Daam Saliou toog mu ne ko bi nga xamee ne Cheikh Moustapha Karim bàyyi ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha bàyyi ko na fi.
Xam naa yooyu sax dafay xaw a diis daal, day xaw a diis, nañ ko jéggi jàll rek, dafa diis lool. Waaw, waaye daal.
Waaye xanaa nga cuus ko rek, woyofal ko ba mu kii rek, ba gars yi mën koo jëriñoo rek.
Waaw, xam nga maanaam.
Dañoo bëgg murid yi di am lu am solo fii rek.
Lislaam dafa baaxoo lool, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fiy soog a bàyyi ko, ku ne xam na ni maanaam amoon na ab yëngut. Loolu ci fépp la. Ku baax ki Cheikhul Khadim noonu, mbaa mboolem foo dugg rek loolu am na fa. Waaye ci biir loolu nag nee na àgg na ba ci maam Saliou yëgle ne damaa bëgg ñëw topp ci Cheikh Moustapha, ndax mooy ki ñu war a topp. Daal ne nag te ku ko topput man Saliou Fall dinaa tekki sa ndomb ak tànk. Da caa teg nee ne man kat ndab li ma Serigne Touba tibbal kenn ba tegewu ci, te fu mu takk ndomb ak tànk rek xam naa ko. Loola am na lu mu jur, lu mu defaraat loo xam ne tubaarkàlla yenn yi daal mënee su cee àgg ci ab leeral, ndax dafay xaw a kéemaane. Te lépp nag lépp Sëñ Tuubaa la rek. Amu ci lenn loo xam ne lu dul ne dafa génn Sëñ Tuubaa. Fu fi dara nekk rek Sëñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ne moo ko fa def.
Waaw. Balaa ñoo ñëwaat ci dëkk bi rek ak barab yu barkeelu yi ak li nga xam ne Sëñ Saliou Fall sanc na ko fii te bu bis penc du raf, moom dañuy ñëw ci digganteem ak alxuraan, digganteem ak xasida. Ndax Baye Fall yi moom ñu bari ci sama classe gi dañoo jàpp ne Baye Fall moom daa war a rek gàddu ëllëreem dem ca tool ya, lamb addiyam kasbul xalaal joxe. Foofu loo ñu ci dikkal sellug maam Saliou Fall digganteem ak jaamu Yàlla ci alxuraan ak xasida.
Waaw, xam nga ñoom lépp lu ñu am rek maanaam jaamu sunu borom moo leen ko may, te jaar ko nag ci ndigali Serigne Touba rek. Maam Saliou maanaam ay turi Yàlla moom ni mu ko daan jëfandikoo sax mu ne su ko leeral. Waaw, ku fonkoon alxuraan la, fonkoon na ko lool. Xaside gii ñuy wax Tuhfatul Mutadari'in am na ñoo xam sax dañ ko koy askanale, ndax wax nañ ni maanaam nu mu ko fonke woon ak nu mu ko daan jëfandikoo. Waaye loolu moom lum xasida ak alxuraan moom fonkoon na ko, te ci la gawoon tam ak njabootam, boole ko nag ak tarbiya. Waaw, loolu moom képp koo xam ne dara nga ci Sëñ Tuubaa rek xam nga ne xasida ak alxuraan moom du nekk loo xamante ni bii looy sàggane la. Lu mu fonkoon lool la. Naka noonu tam liggéey nag joxe. Waaye xam nga ak Mbaay Faal moom li gën a nekk maanaam seen spécialité moom mooy wett seenu ñaq luñ ca góobe jox ko sëriñ. Ndax jumaay Tuubaa ji ngay gis mu taxaw te liggéeyu murid rek moo ko taxawal. Kenn ku ci nekk booba yaa ngi samp say daara, fas yéene loo ci liggéey rek bu sottee ba yemb mel na mu war a mel nga yót ko ki fi nekk Sëñ Tuubaa, ngir maanaam ñu mën a taxawal li nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyi woon ci ginnaawam. Te Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne ñi ngi dëgmal bisub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom moo ko taxaw ba lii lépp am ci, noo ngi koy siyaar di ñaan moom it bis boobu ñu egg ci ak jàmm. Te mboolem lu ci daan rot ci aw yiw rek, yàlla na ko suñu borom gën a gën a gën a yaatal bu baax a baax a baax ci barke Cheikhul Khadim.
Xam naa kon sëñ Bara dañuy ñëwaat ci dëkk bi kon. Mooy barab yi nga xam ne nii barab yi jeexit la di barab yi siyaar ak lenn ci loo xam ne Maam Saliou Fall bàyyi na ko fi, muy loo xam ne mënees na ko jëriñoo bu sëñ yooyu ñu ciy indi tàmbale ko ci bayti bi ñu nekk tey.
Waaw, benn ci mooy barab bii ñu toog tey di bayti bi, ndax dañuy wax ne waaju baax fa mu tëdd baax na lool, waaye nag fa mu summi ko ab liggéey, liggéey ba wàcce fa. Te tey fii ñu toog nii ci suñu wet sama ginnaaw nii tuuti rek wax nañu foofu fi la ko baax ki wàcce liggéey, muy Maam Saliou. Fii ñu toog tey di waxtaane jotaay bi, fii la wàcce liggéey. Bi mu wàccee ñu jël ko yóbbu ko Touba. Mu digle woon nag ne su ma fi bàyyi ko buñ ma dugal ci oto nga xam ne dañ koo yanoo fii, te digle woon tamit nañ ko awale ci sëñ Dame Abdourahmane Lo. Tegoon cee it nag ne su ma fi bàyyi ko di ngeen gis loo xam ne ci man ngeen ko njëkk a gise. Te loola feeñ na keroog ca denc ba, wax nañu dañuy waajal kër gi ba toll ci muy bëgg a mat, peel buñ tibb rek muy xaalis, peel buñ tibb muy xaalis. Ba wax nañ ni bi ñu ko waxee sëñ Fallou Mbacke dafa mujj wax ne nañ ko denc noonu, suñ ko toppee kat danañ fi gis leneen. Loola manees na ko ñenn ñi jàngate nañ ko ni Maam Cheikh Fall dafa waxoon ni bu fi bàyyi ko barab bi ñu koy def nañ ko waajal ba mu gën a suufee ni ñu waajale sëriñ bi. Mu mel ni nag ñenn ñi ne wax am nañu ko jàngate ne tamit Maam Saliou loolu tam la sàkk woon ci mënam gën a suufe waat Cheikh Ibra Fall, ngir dund gi ñuy dund ak taalibe ñoom waa kër Maam Seynabou Ndiaye. Waaye fii nag kon ku ne xam na ni noonu moo ko waxee rek, ñi fi budut li fi sëñ Saliou Fall daan liggéey, daan fi wéetal Yàlla, waaye li ko fi fekk ci njabootu sëñ Touba ci biir barab bii ñu toog, fekk ko fa ci maanaam mag ñi Sëriñ Touba defaroon, loolu rek doy na sëkk ab siyaar. Foofi dëgg wala nga génn ci bunt bi, jàppal ne joggi nga ci tànku fu doomi sëñ Touba joggi wala ku Sëriñ Touba defar. Kon barab la boo xam ni sëñ Daam Saliou dafa waxoon ni képp ku fi dugg am na aw ñaanin woo xam ne moom nga ko fi ñaane. Newoon na loolu mooy da ngay ñaanal Serigne Touba, ñaanal Cheikh Ibra Fall sama baay ba, ñaanal sëñ Saliou Fall sama baay ba. Soo noppee nag teg ca ne man diw, masalan nga ne man Bada Fall day sëñ Saliou Fall nangam ak nangam mooy sama yitte. Nee na soo ko defee dana faju. Bu dee fii tamit boo ko génnee, teen bi mi ngi fi. Teen bi barab la boo xam ni barab bu fajukaayu aajo la, ndax sëñ Saliou nee na bi mu gasloo teen bi Ku ñuy wax sëñ Taïba Ñang bokkoon ci cheikham yi, daf ko waxoon ne ko soo bënnee teen bi ma bënn la. Waaye nee na keroog bi mu ko gasee ba teen bi bënn, maam Saliou dafa génn ba ci pénc bi, ne nañ ci tànk ndox jox ko. Biñ ko joxee mu naan ci la des ca ndox mi, mu ñaan tifli ci, ne nañ ko delloo ca teen bi. Daan ne sama teen bii nag sama borom may na ma ci lu mayut kenn. Daan ne ndax moom day guddi tamxarit gu ne day xëttaloo ak ndoxum sam-sam. Daan ne te naan ci sama teen bi dox ci sama suuf si de lu mu mënta saafara amul. Loolu dem na ba ci guddi tamxarit gii ñu génn, nit ñi dañuy jóge Touba, gis naa fi sax ku jóge keroog ba Kaolack, fu ne la ñuy jógee ngir di wut si ndox moomu. Kooku fii la tamxarit ngir soxla ndox moomu. Te yëmul nag ci guddi tamxarit googu, ndax dañuy naan ci sama teen bi dox ci sama suuf si. Lu mu mënta saafara amul. Te ñooñu ñu fi daan indi, ñi ci ëpp ci loolu dong lañ leen daan faj. Naan ci teen bi dox ci suuf si rek ba xëy mel na nga war a mel dellu. Noonu la, noonu rek la demee woon. Am na fi tam ci booy génn benn banc boo xam ni maam saa yu daana ci toog, barab bu barkeelu la boo xam ni wax nañ ne am na lu ko daan dikkal loo xam ne su ko dikkalee banc tabax boobu rek moo ko mën a dékku ci ab toogaay. Kon am na fi ay barab daal yoo xam ni wax dëgg Yàlla moom dox gi ci biir ëtt bi rek ak siyaar la. Waaw, ndax moom bu dul dara rek njabootu sëñ Bamba gi nga xam ni ak njabootu maam Cheikh Rafal gi dañ fi daan nekk fii, fu nañu jaar fa, loolu rek yaakaar naa jaar ci seen jeexit yooyu doy na sëkk maanaam ab siyaar, doy na sëkk ak barkeelu. Waaw.
Xam naa sëñ Bada, balaa ñoo wàccee kàddu yi dañuy ñëwaat rek tuuti ci diggante maam Saliou Fall. Ku ko wax wax soxna Zeynabou Ndiaye muy wayjuru maam Cheikh Ibrahima Fall, di seen wayjur ñoom, ak Ahmadou Rokhaya Fall, seen xalaaxa ñoom diggante seen wayjur yu sell yooyu, lan nga ñu ci mën a indil? Balaa ci seen diggante taxawaayu doom ci wayjuram.
Maanaam Waaw.
Waaw, soxna Zeynabou Ndiaye rawatina, ndax daanañ wax ne sëriñ bi daana jël njabootu soxna Zeynabou Ndiaye. Soxna si ci boppam daana indi njaboot gi di leen indi ci sëñ mag bi.
Waaw.
Waaw, loolu laa bëgg nga dugg ci tuuti rek.
Waaw, maam Saliou moom way juram mu tedd woowu, way juram la woon waaye xaritam la woon, ndax sax moom la féeteloon. Wax nañ ni bi ñu nekkee njaareem sanc, nekk ci njaareem Buqatul Mubaarak ci kër Cheikh Ibra, maanaam maam Seynabou Ndiaye ci maam Saliou Fall la féete woon, moom la nekkaloon ak maam Astou Diop moom nga xam ni sëñ Daaru Assane Ndiaye lañ ko mujjoon jox. Biñ ko joxee, loolu nettali nañ ci ay nettali yu day xaw a gudd daal. Waaye moom ku jàpp ku taqoo woon ak ndeyam la woon, ku taqoo woon ak ndeyam maam Seynabou Ndiaye la woon, moom la dëkkaloon ci këram gi nga xam ne moom moo nekkoon ci njaareem. Bo bi nga xamee tamit maam Cheikh Ibra Fall jug na di wëri sëñ Tuubaa, diir boobee nga xam ne laata ko fa maam Saliou di fekk, moom la fa bàyyi woon ngir moom mu di ko taxaw. Kon seen waajur woowu moom amoon na ak moom maanaam alaaxaat yoo xam ni nu doom war a taqoo rek ak ndeyam ci maanaam taxawu ko. Ndax maam Seynabou Ndiaye nañu xam ni maanaam kenn ku ne war naa xam ni rek Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou du ñu feeñ ci como. Waaw, dañ ne biirub jigéen dafa xat, buur ak baadoo la xëju ci. Waaw, kon gannaaw Yàlla loolu lépp seen ndey ju farlu jooju moo indi lii. Kenn ku ne xam ne ni boo seetloo Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba suñ jàmbaar jooju, am na ci loo xam wa ida arada allahu shay'an ayada lahu al asbab. Am na loo xam ne su ko suñu borom nammee faaw mu dëgëral ko ci ay sabab. Kon maam Seynabou Ndiaye seen pësteef bu rëy bii, buñ la leeralee maam Seynabou Ndiaye ni mu doon doxee rek, da ngay xam ne am na ci loo xam ne maam dañ ko donn ci moom, ci moom lañ ko nàmpe. Waaw, loolu nag taxoon na ñu xam kan mooy seen waajur woowu ba fonkoon ko te am fuñ ko tegoon lool. Waaw, ci taxawu ko nag ci wàll yëpp nag. Bari waana nag xam nga mag ñi lu ñuy gën a di faral di féete ak seen doom ju gën a néew ay at. Xaj na lool tamit feeñoon na ci. Waaw.
Kon de xanaa da ñuy ñëw rek ci kàddu yu mujj muy ci jotaay bi. Muy soxna jëgg mi ngi ñu tuddal ci tàmbali gi. Waaw, moom loo ñu mën a wax ci moom, ak bu dee maam Saliou bàyyi na fi comme ñi ñuy tudde waa Barzak ci njabootu sëñ mag bi. Ñun ñu daa woowee ñooñu nga xam ne ñu njabootam lañ, loolu loo ñu ci mën a indil.
Waaw, loolu moom soxna jëgg moom ni ma ko waxee rek, moom moo fi des ci ku ñuy woowee doomi maam Saliou. Mi ngi njaareem, këram tam mi ngi fii ci biir dëkk bi, di koo xam ne moom it wax dëgg Yàlla ku uuf njaboot gi la te baax lool. Te gëm nag maanaam way juróom ba. Lu ko waaye mën a wax loolu sëñ Saliou Fall moom nekkul ci loolu. Baayam boobu la gëm te fonk ko te yaakaar ko te di ko dund. Kenn ñun ñi nga xam ne ñi ngi fi di ak njabootam, bàyyiwu ci kenn, mi ngi gëstu ci li ñu nekk, maanaam di ñu wéttali ko, di ñu safoo ñu lool. Te loolu lépp nag la ko ci sóob nag mooy gëm gu mu gëm baayam ba di xeeñtu ay jeexitam, donte mooy suñu kilifa, day mel ni kuy sàkkuwaat ngërëmul sëñ Saliou Fall ci biir njaboot gi fi nekk. Waaw, loolu moom ak loo ci teg léegi sax.
Mooy wàllu ñi nga xam ne ñoom la dëkkoo.
Waaw, ñi mu dëkkoo woon.
Ndax am na ñu fi bàyyi wala?
De fi mu ne nii moom kenn desatu fi. Kenn ku ñu mën a wax ne ndax maam Saliou it nag da dut gone. Ba mu fi bàyyi ko 1943 ak léegi, maanaam xamatuñ benn maanaam koo xam ni moo ko dëkkoo woon mu ne fi. Ndax am na ci biir soxna yooyu mu yoroon sax ñoo xam ne soxna yi maam Cheikh Ibra Fall la ñu woon, ñoo xam ne ginnaaw maam Cheikh Ibra moom la leen dëkkoo waatoon. Bokk na ci waajuru soxna jëkk mii ñu wax, muy maam Fat Tambédou. Cheikh Ibra Fall la ko yoroon.
Maam Saa Si Mbóoj mi waajuru sëñ Daam Saliou moom may wax. Cheikh Ibra Fall la ko yoroon. Am naa ak Cheikh Ibra Fall sax ñeenti doomu jigéen. Gannaawam la nekkaat ci loxoy maam Saliou, am ci Baye Ndaam moomu di sëñ Daam Saliou. Sëñ Asan Awa Jaxate mi nekkoon ñetteelu xalifaam. Moom it soxna Awa Jaxate Jóob mi ko meññ mooy waajuru ba tey sëñ Basiiru Fallu maam Cheikh Ibra Fall. Nga xam dafa nekk ci maam Cheikh Ibra ba am ci sëñ Basiiru, ginnaaw mu nekkaat ci maam Saliou am ci sëñ Asan Awa Jaxate. Moom nag wuute na tuuti ak ñii ma mujj a wax, ñii ma njëkk a wax, ndax moom ci biirum nekkam ci la ko Cheikh Ibra Fall joxaat maam Saliou. Ndax ku ne xam na ni maam Cheikh Ibra Fall moo feral sëñ Asan Awa Jaxate ak sëñ Abdou Sakkour. Kon loolu ci ak nekkam la. Sëñ Abdou Sakkour Fall moom maam Saliou ko yar. Waaye mook sëñ Asan Awa Jaxate moom nee nañ ñoom la maam Cheikh Ibra Fall boole benn këllu perantal. Kon moom ci biiru nekkam la ko yor ba mu yàgg mu rafaatale ko sëñ Saliou Fall, mu am ci sëñ Asan Awa Jaxate mi nekkoon sëfaru maam Saliou Fall di doomam, doonoon tam léppam. Waaw, loolu daal ginnaawam nag sëñ Modou Saliou moo ko njëkk a wuutu ci xilaafa. Ginnaaw bi sëñ Modou Maam, ginnaaw bi sëñ Asan Awa Jaxate, ginnaaw bi sëñ Abdou Ndakaaru, ginnaaw bi la Baye Ndam Saliou soo ko toog. Ni foofu tam bu ñu fi defee ak seetlu benn maanaam mbiri sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima maam Saliou nuróo gi, ndax Serigne Touba juróomi doomam ñoo ko wutu ci xilaafa, maam Cheikh Ibra Fall tamit juróomi doomam, ndax sëñ Touba sëñ Modou Moussa toog, sëñ Fallou, sëñ Abdoul Ahad, sëñ Abdoul Khadir, sëñ Saliou. Bu dee maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Mor Talla Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, Serif Assane Fall ak sëñ Abdou Sakkour Fall. Bu dee maam Saliou, sëñ Modou Saliou Fall, sëñ Modou Maam Fall, sëñ Assane Awa Jaxate, sëñ Abdou Ndakaaru ak Baye Ndam Saliou. Kenn ku ci nekk sa juróomi doom ñoo la wutu ci ak xilaaf. Loolu tamit day mel ne ak dëppoo la, waxuma la ci baatin waaye ci zahir sax dëppoo la koo xam ne lu mat a def ab jàngat la. Am na nag ñu nekk ci jotaay bi fii ñoo xam ni manees na leen cee jox tam kàddu. Buñ ci mënee dolli ay kàddu, ku mel ni sëñ Mbay mi. Manees na koo laaj wax wala nga jox ko rek moom mu am lu mu ci dolli. Waaw, ndax dana gën a yaatal.
Moom kay jotaay bi moom Saliou Fall lañ koy def rek. Moom sëñ Balla Mbuub mi ngi ma koy wax signalé léegi ci ginnaaw. Kon dañuy war a ngi kundi rek def yi fi Baye Fall. Bu ko defee jox suñu sëriñ moom it mu jàllale ci ay kàddu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.